Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions, organisé par Gaston Productions, ci njiitalu Makan Beng, l'héritier de Gaston Mbengue, le dimanche 27 juillet à l'arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion, moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay. Birima ba ca benn bat ba bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Sapronet, borom Kaolack. Waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa Gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. C'est le combat de tous les dangers. Waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Productions ci atum 2024 2025. Bébé Guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior cey boobu combat. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Xeeru Ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor. Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. Sponsor leader Makane 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Les Alip Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, lamb ji nag en live pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11 euros 99 pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. Cey Makan Mbeng, lu waay doon mu dëgër moo tax le 27 juillet arène nationale b ku fa dem xam ni ndaanaanay jur ndaanaan.
Waaye Siteu moom it, Siteu ngi ci côté moom it.
Ndeysaan, Mbaye Guy gi ak Quench ñoom ñoo nekk ci digg géew bi, ñu ngi jëm présentation. Ndeysaan, Siteu bàkku na ba pare, waaye Balla Gaye numéro 2, le lion de Guédiawaye, bàkku na ba pare, rendre na hommage ki nga xamante ni mooy Mohamed Ndao Tyson. Ndeysaan, kooku lamb daf ko war a dellu njukkal. Moom it lamb defal na ko lu ne vraiment, mais lamb daf ko war a dellu njukkal ndax Mohamed Ndao Tyson moo njëkk a dawal X6 dugal ko ci biir lamb, moo njëkk a fayee ko ay millions ci biir lamb. Vraiment, il a révolutionné la lutte sénégalaise. Li mu ci def ci lu baax, moom moo njëkk a indi bus Sénégal Tour dugal ko ci biir arène, wan xale yi yoon wi. Moo tax ki koy rendre hommage tey muy Balla Gaye numéro 2, ñoom ñaar sax bëri nañu. Waa lamb loolu la. Noonu la ko defee woon ci open press. Ndeysaan. Ndeysaan, Quench am na lu mu sotti. Sunguf la ca ginnaawam. Ndeysaan, jël na sengoor bi. Waaw, da koy wëndeel. Waaw, ci ñeenti xibla yi. Su paree takk ko ci ndigili. Laay laay la laa. Ndeysaan, aada borom Ndakaaru dafa mel ni dugg si na ci làmb ji de. Ndeysaan, làmb léegi yàqu na. Ba ma gisee Jóob dee ca kaw ñu téye ko. Ndeysaan, mu bëri bëri bu rëy boobu daan jëli bu rëy mu ñëw ci biir arène bi, bés bu toll noonu am. Mais bàyyi ko mu wàcc, bàyyi ko moog général ñu wàcc dem ci géew bi, ñu tëggal leen, ñu tuus, ñu fecc, dafa neex loolu, dafay rafetal lamb, da koy taaral. Loolu baax bokk na ci taaru lamb. Aada dugg si na noonu, xaw ma lu waral ñu téye ko, waaye nañu bàyyi borom jël Jóob Sangomar mu yëngal stade bi, wàññiwul dara. Fi mu ne kay moo appauvant. Ndeysaan, sama xel dem na ci Mansour bu Ada Fass, Mansour bu Moussa Ndoye ma nga ca Amérique. Sama xel dem na ci Cooba, Cooba bu Siteu bu anti, moom tamit ndeysaan Fass rek lay noyyee, ma nga ca Amérique, Atlanta. Ndeysaan, xale bu baax Cooba. Mbokk yi, arbitre bi mi ngi wax ak ñaari mbëri, da leen di wax lu lamb nangu ak li lamb bañ. Moussa Ndoye Mbaye bëgg Bamba borom Caaroy Azur, maa ngi lay nuyu. Séri Zeyna Thiam, nuyul ma Ajaratu Joor suñu yaay.
Moussa Ndoye Mbaye bëgg Bamba, mon ami et frère, su ma rak, nit ku baax. Mbokk yi, arbitre bi laaj na ñaari xale yi ndax pare ngeen. Ndeysaan, kii Bawal la bàyyi ko, kabar nañu ñetti yoon. Waaw, loolu tettal la, tettal la ci wàllu làmb, ñoom ñett. Waaw, lii de ëpp na ñetti yoon nag kabar bi. Ndeysaan, Quench Boy, Mbay Guy gi day génn. Waaw, Mbay Guy gi génn na, waaye da ngay ñëw jël avertissement.
Ndax wóor na?
Ah waaw, tettal la, day ñëw jël avertissement, da koy jaral.
Mais bu jeexee nii nag?
Bu jeexee par avertissement.
Ah.
Ah waaw, ba tey déggoo man la, da ko koy jaral moom.
Kon sëriñ ba baatu ko lor kon.
Sëriñ bi la gën a gëm.
Waaw.
La mu ko wax la gën a gëm règlement bi.
Moo tax arbitre bi sifflé waat na ko.
Arbitre sifflé waat na combat bi, Bamba.
Ndeysaan, moom moo ne woon ginnaaw. Mbaye Gouy Gui moom la ñu jàkkaar lool. Ñoom ñaar ñu ngi lewtoo, ñu ngay doxee wet de Balla. Ñu ngay doxee wet ñoom ñaar. Waaw, ñoom ñaar ñu ngi doxee wet. Kii Bawal lay bàyyee ko. Kii fan lay bàyyee ko?
Kii Bawal lay bàyyi ko, kii Bargny lay bàyyi ko.
Ah, Bargny gi.
Bargny gi.
Waaw.
Ndeysaan, fukki penc yi ñaari ci Ndakaaru ñëpp ko ëmb indi ko. Waa Tëngéej ñëpp ko ëmb. Waa Rabeen, fukki penc yi ñaari ci Ndakaaru. Laay laay la laa. Mbaye Gouy Gui ak Quench. Mbaye Gouy Gui, Mbaye Gouy Gui jàpp na.
Bu ma doon moom nag damay, bu ma doon moom xeex bi laay continuer.
Laay laay la laa, Mbaye Gouy Gui ak Quench. Mbaye Gouy Gui bëgg na jàpp, Quench bañ na. Laay laay la laa, Quench ak Mbaye Gouy Gui.
Mbot mi de laa koy bañal.
Quench ak Mbaye Gouy Gui jàppante nañu.
Mbaye Gouy Gui mi ngi bëre ku mën a bëre.
Waaw, mi ngi bëre
Mi ngi bëre jàmbaar.
Mi ngi bëre jàmbaar. Waaye Mbaye daa mën jàppante. Diop doo dugg si na.
Waaw. Aada jàpp.
Borom soow mi.
Ñoom ñaar ba léegi ñu ngi jàppante. Ñoom ñaar ba léegi ñu ngi liggéey. Ñu ngi xool kenn ku ci nekk mi ngi góorgóorlu.
Dañuy xeex xeex raak. Ada Fass ak Diop 2 ñooy dëkkonte foofu. Laay laay la laa. Mbaye Gouy Gui takk na ko. Mbaye Gouy Gui takk na Quench. Mais gis nga fi taxu bi Quench fi taxu.
Waaw, parce que ni Mbaye Gouy Gui jàppee baaxul moo tax. Ni Mbaye Gouy Gui jàppee moo baaxul. Moo tax mu rëcc.
Ñu ngi xeex ñoom ñaar. Ndeysaan, Tamsir Sega Mati Nduy, borom Tëngéej, maa ngi lay nuyu. Ndeysaan, nit ku baax, nit ku fonk social, Tamsir Sega Mati Nduy.
Quench mu ngi dóor. Daa bëgg mbay sigi. Bëgg na ko plaqué mu bañ. Mais na maytu mbot mi, maa ngi koy wax rek, mbay na maytu mbot mi.
Waa Quench door na ko benn coup uppercut. Lan la bëgg, lan la bëgg? Laay laay la laa. Quench bañ na de, Quench bañ na. Ñoom ñaar dañ koy séddoo, dañ koy séddoo, moytul, dañ koy séddoo, dañ koy séddoo, dañ koy séddoo. Laay laay la laa, Quench, Quench, Mbaye Gouy Gui. Ah, Mbaye Gouy Gui daan na Quench. Lamba ngi noonu. Waa Mbaye Gouy Gui daan na Quench. Ndeysaan, borom jom daanu na. Ndeysaan, borom fit daanu na. Jàmbaar daanu na. Ndeysaan, oh, borom fit, borom fit daanu na, jàmbaar daanu na.
Xamul lu ko daan.
Quench Boy borom Bargny. Ndeysaan, félicitation Mbaye Gouy Gui.
Lu ko daan.
Ndeysaan, billaay ndeysaan. Lim may dafa bari. Lim ko may dafa bari. Quench lim may Mbaye Gouy Gui dafa bari.
Lim ko may moo bari.
Mais Quench na sant Yàlla. Waa lamb nii la.
Lamb la, waaw, lamb noonu la.
Quench day defarwaat bu baax a baax, dellu si rek.
Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions, organisé par Gaston Productions ci njiitalu Makan Beng, l'héritier de Gaston Mbengue. Le dimanche 27 juillet à l'arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion, moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay. Birima ba ca benn bat ba bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Sapronet, borom Kaolack. Waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa Gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. C'est le combat de tous les dangers. Waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Productions ci atum 2024 2025. Bébé Guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior cey boobu combat. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Xeeru Ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor. Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. Sponsor leader Makane 1xBet, numéro 1 du paris sportif, les Alip Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, lamb ji nag en live pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11 euros 99 pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. Cey Makan Mbeng, lu waay doonu mu dëgër moo tax le 27 juillet arène nationale b ku fa dem xam ni ndaanaanay jur ndaanaan.